Ci li nga xamante ni ñi ngi koy liggéey muy économie sociale et solidaire, dafa am ay jéego yu rëy yoo xamante ni madame le ministre daf ko def ci ministère bi. Mu nekk encadrement, mu nekk loo xam ne dañu war a siiwal, vulgariser la loi d'orientation sociale bu économie sociale et solidaire, ndaxte ñëpp xam nañ ni économie sociale et solidaire dafa nekk bànqaas boo xamante ni buñ ci sukkandikoo dinañ mën a développer Sénégal. Donc ci loolu nag nga xamante ni ci la ñu jëm, matagul, ci loolu la ñu ñëw di ci waxtaanee pour jigéen ñi ak xale yi, mag ñëpp xam ni modèle économie sociale et solidaire naam yàgg nañ ko def Sénégal, mais yee ci nit ñi ba ñu gën ko ràññatle, ba ñu gën a xàmmee lan mooy ay màndargaam. Ci biir loi boobu dañ ciy génnee loo nga xamante ni day nekk appui, moom mooy jóg ñëw jàppale askan woowu, acteurs yooyu nga xam ne ñi ngi ci activité yooyu. Bu ñu leen jàppalee, leneen lu tudd tamit encadrement daf ci génn, mooy won leen wala jox leen ay jumtukaay yoo xamante ni, ay xam-xam yoo xamante ni daf leen di permettre ñu mën a gën a ñoŋal seeni liggéey ci biir kuréel yooyu ñu nekk. Appui bi ñëw na, encadrement bi ñëw na, donc li ci des moom mooy gën leen a ñaax ci mode liggéey boobu. Waaye jigéen ñi, surtout jeunes yi, ñi nga xamante ni fi mu toll nii xam nañ ni emploi wu xale yi dafa nekk loo xamante ni dafa yitteel lool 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 borom dëkk bi. Xam nga, boo jëlee nit nga jox ko appui, mooy li nga xam ne traditionnellement dañ koy gis, nga jox ko appui te joxu ko jumtukaay yoo xamante ni moom lay liggéeyee ci appui boobu nga ko joxee, du sotti, day mujj sooxe. Moo tax booy andil nit appui, da nga koy andil encadrement, mooy ci li mu nekk moom mu xam ne lan la nekk, waaye it nga won ko bu bëggee jublu wala àgg fa nga xamante ni moom la mébét a àgg, naka la war a doxee pour àgg ci. Nga encadré ko ci formation, nga encadré ko ci mu xam ci li mu nekk lan la, parce que loo xamul mënoo ko dox. Boo ko encadré ci mu xam ci li mu nekk, nga encadré ko ci ay formation, nga doog a nag jël appui boobu mu méngale kook li nga ko jàngal, defe naa di nga am résultat. Kon ñun résultat la ñu bëgg sunu acteurs yi ñu am ko à travers le modèle économie sociale et solidaire bi nga xamante ni niñ ko waxee sànq, mooy di nga ci am ngërëm,